Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ Abo, maa ngi lay nuyu bu baax Mbakke, di la ziar, di ñaan it sama kàddu yi fekk la ci jàmm, yaa képp ku bokk ci sunu sang bu baax bii di Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbakke moom Sëriñ Saaliw. Di ko ñaanal moom it mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ko ñaan Yàlla miy def di dindi ci barkeb sëriñ bi. Di la yóbbante ay kàddu ci moom yoo xam ne ay kàddu cant dong la, ak xol bu fees dell ak mbég ak sag ak bànneex. Te ma jàpp ne su ma jàkkaarloo ak moom dinaa lott ci yeggee ko ko ni ma ko bëggee, ndax li ma yóbbee mbég mi day ak cant gi mooy dem gi ma dem Lagan démb ci ubbiteg jumaa ji. Ndax man de Yàlla saa bu dogalee may dem Lagan, sama xel day sori lool ci Sëriñ Saaliw, ndax damay wax ne 1975 ba mu fay jëkk a dem, booba de xam naa ne dem fa rek njàmbaar gu rëy la, ndax booba dem fa jafe na lool te muy àll bu lëndëm bu tojagul. Démb maa ngi dégg Sëriñ Abdou Lahad Jaxate di wax ne moom ca yoon woowu la bokkoon, ne ña àndoon ca yoon woowu de defe naa kenn la ci xam mu des ci, kon ñoom ñaar ñoo fi nekk. Muy lu yéeme, ndax nee na sëriñ bi ba muy dem kenn la fa bàyyi. Mi ngi nettali sëriñ bi nattu xiblaam ga nga xam ni der bi la fab rek di ko tollale ci xibla bi ba la ko xamal ne loolaay xibla rek mu mbas der bi daal dina allahu akbar. Xam ne loolu dara gënu koo yéeme balay sax. Ne ca fajar ga itam sëriñ bi day dem ba ci tund bu kawe daal di taxaw bu fi gannaaw bu mu jullee fajar di xaar ba jant bi fenk, ne mu regle waxtu wi. Ndeysaan nettali fa lu yéeme sax ci sanc boobu. Te Lagan day sunu xel dana dellu ci li sëriñ bi waxoon Cheikh Issa Diène: demal Lagan ma fekk la fa ak la gën. Bu fekkoon ne dane ko danaa la fa yónnee la gën wala ma yóbbante la ko fa sax, ñu xam ne du dikk, waaye dane ko ma fekk la fa ak la gën. Kon day moom dikk na moom Cheikh Saliou Mbacké andaale li gën. Li gën nag mooy defar nit ba mu àgg ci Yàlla. Moo tax daay Lagan mooy tegtal murit yi ne tërbiya mooy li gën ci li Sëriñ Tuubaa di def, yóbbu nit ca Yàlla. Waaye li gën a tee yéeme, gën a tee delloo sama xel ci ne kenn du Sëriñ Saaliw, mooy Sëriñ Cheikh Mbàkke mii nga xam ne mooy turandoo Sëriñ Tuubaa, doon naat daaray Lagan ci moom. Kon ba tey Sëriñ Tuubaa day la mu waxoon daa gën a tee leer. Cheikh Ahmadou Mbàkke moo donn daaray Lagan, def fa jumaa joo xam ne man de sama gis-gis sori na ci lool, ndax man de jàpp naa ne daara jooju ci ab dëkk lay mujjee de. Jàpp naa ko lool lool lool, ndax day jumaa ji de daa wane ne rek lii ab dëkk lay doon de. Man daal sama xel njort na ko bokk, sama xel njort na ko. Waaye la ma gën a neex ci ubbite bi mooy mag ñi àndoon ak Sëriñ Saaliw kenn desut, ña nga xam ne ci daara yi lan yaroo, xàmmee bu baax a baax a baax bëggub sëriñ bi, xam lislaam, xam ak murit, wér lool ca lañ nekkoon ak sëriñ bi. Ñépp gis naa leen fa démb. Ma xam ne rek Sëriñ Cheikh doxinam wi nga xam ne moom la yàgg a dox, mel ni nag ñu bari amoon nañ ci kumpa. Jëwuma sax ba ci sunu bokki dongo yooyu nga xam ne ñoo gën ci ñi sëriñ bi defar. Mu mel ni dem nañu ba wëlbatiku def wenn say képp topp ci ginnaawam. Ma gis ne bëgg nañu ko lool, sopp nañu ko, ma xam ne gëm nañu ko kon. Ndax ñoom day buñ doon ay machine, damay wax ne dañoo am benn défaut de fabrication, mooy ki leen defar képp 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 la ñu gëm. Te défaut boobu de défaut yi tawféex la, xéewal la, ndax ki leen defar képp mat a gëm. Ak it nu daa sukkandiku Ci ay waxam xam ne ñoom day ñoo gënal sëriñ bi ku dul ñoom. Mooy lam leen waxoon ne yéen ak Moustapha Mbacke képp laa yemale. Ñu jéggal ma ci nii ma ko waxee, waaye ni la demee. Waaye loola kat ca lañu joggi ñoom ba xam ne am na fu leen sëriñ bi teg fu mu tegul kenn. Waaye bi ngeen fi wuutoo sëriñ bi, ngeen jaxasoo ak ñoom, njëlbeen ga ñoom ñu taxaw fi ñu taxaw di la seetlu, mu mel ni ku yor ab buum sànni ko ñii jox ko kii, xëcc nga ba ñoom ñëpp ñu fekk si la. Balay sa jikko ju rafet, jikko yu rafet yi nga amee, muy makaarimal axlaaq, sunna si ngay doxee te ñépp ñépp mën a seere ne lépp looy def rek ci alquran ak sunna nga ko teg. Dëggu gi nga dëggu ci bëgg Sëriñ Tuubaa ak nii nga def barab yi Sëriñ Saaliwu doon liggéeyee, wallahi azim, ku toq leer nekk ci yow dina la bëgg. Sagal nga képp ku bokk ci Sëriñ Saaliwu, ndamal nga képp ku bokk ci Sëriñ Saaliwu, yëkkati nga képp ku bokk ci Sëriñ Saaliwu. Bu fi bàyyi woon ay kër, nga yeesal kër ya ba mu rafet, defar ko ba ku fa dugg xam ne kër yi méngoo na ak jamono rekk mu doy. Waaye ni nga def daaraam yi moo dàq ni nga def kër yi ci taax yii. Yeesal daara yi ba mu rafet, yeesal pas-pas yi ñi nekk ci daara yi ba mu rafet. Ndax nit ànd ak cheikhul murabbi bu toll ni Sëriñ Saaliw di ko liggéeyal, di ko liggéeyal ba gisatoo ko, te mu wóor la ni bis bi nga ko noppee gis amee nga ci ngërëmul Yàlla, nga wëlbatiku laxasaayu waat topp ci kiñ la ne moo ko fi nekkal. Kon de kiñ la ne moo ko fi nekkal mate na ko sëkk. Kon de kiñ la ne moo ko fi nekkal làmboo na ay jikko yoo xam ne itam dana mel ni jikkoy sang ba nga àndaloon. Ndax Sëriñ Saaliw day neexu la wuutu ci xol, waaye yow day wuutu woo ko ci biir xol yi, dangaa gën a bësaat nit ñi ci biir bëgg Sëriñ Saaliw. Ndekete yoo bokk nga ci li tax Sëriñ Saaliw di kenn. Ndax kat fa nga nekkoon, ñoom ñu ne fii nekk ak sëriñ bi di wéttali sëriñ bi ci liggéeyam bii, fa nga nekkoon nekkal fa sëriñ bi, ñoom seen kumpa tey jii deñ na ci ne loo masa ne lu ne nekkaloo fa kenn ku dul Sëriñ Saaliw. Bokk na ci firnde yi leeral gi nga leeral bu yàggul suufas Daaru Salaam Murit, na nga fa demee demal fa Sëriñ Saaliw, ne képp koo xam ne wuutale nga Xelkom ak Daaru Salaam Murit day danga dese kumpa. Ni nga leeralee ni xam gi nga xam ne warees naa mën a ñëw ci daara yi Sëñ Saaliw yi sàkku fi barke am ko fi, moo tax ngay dundal daara yi. Waaye yow sëb yëngu nekkul loo xam ne danga koy def ngir lenn lu dul Yàlla. Nu di la yëgal rekk ni ñun ñii nga xam ne nooy sag njaboot du nuy dof de. Xam nañ ne loo ne Yàlla, xam nañ ne lépp looy yëngu Sëriñ Tubaa tax nga di ko def. Moo tax nu amub sag, moo tax nuy sant, moo tax ñuy ñaan nga yàgg fi, moo tax ñuy ñaan nga wér, moo tax ñuy ñaan gën a am ak taalube goo xam ne topp sa ginnaaw te duñ la yemale ak dara képp la nuy làmboo. Te yow day bala ay sa neex nga àndal, wallahi al azim. Ndax sag taalube yow jëme ko ci kii nga xam ne moo nekk ci sunu kanam di jëwrin ju mag ji Cheikh Mouhamadou Mountakha, wane na ne neex nga yilif, koo yilifit war naa sant. Ndax li may wax rek, képp koo xam ne xam nga ne Serigne Cheikh Mbacke ngi ci dëkk bii, dangaa def yitte dëgg, waaye sëqatul sax ba Serigne Mountakha xam ne kat am naa rakk ju tudd Cheikh Mbacke mi ngi ci dëkk bi. Danga ni nërëm rek, ni tekk, ni cell, loo am jox ko, noppal ko lool ci biir ak ci biti. Ni mu yëgee ne yilif na la, wallaahi yëgeewu ko ne yilif na keneen ku mën a doon ci dëkk bi. Say rakkitam delloo la kilifteef googu ba mat sëkk. Damay wax ne képp ku bokk ci kër Serigne Saliou.
Li la war a tax a amuk taalube te noppalu te sant mooy kat kenn képp moo nekk ci kër Sëriñ Saaliw, mooy Sëriñ Cheikh Mbacke. Ndax Sëriñ Moustapha, Sëriñ Basiiru, Sëriñ Murtada, Sëriñ Abdou Khadir, ñoom ñépp day maase nañu ci nekk ci sa biir nekkin wu wér woo xam ne képp ku bëgg a nekkal keneen ci kër gi ku dul yow, bu làmbee du daj dara. Kon nun am nañu ab sag, sant nañu cant gu wóor a wóor a wóor boo xam ni wóor nañu ne Sëriñ Saaliw moo ñu ko defal. Waaye ndokk balay sa moo jëloon léppam def ko ci biir léppi Sëriñ Tuubaa, deseelul dara sëriñ bi, berul dara lu mu ne lii maa ko moom, wanewul ne lii maa ko denc, ba ci doom yim jur yéen ñépp da leen a boole woon ak la mu am dugal ci biir Sëriñ Tuubaa. Moo tax doxin wi rafet, moo tax doxin wi sell, moo tax doxin wi jub. Bu coow amee ñu ne ah, waa kër Sëñ Saaliw cey bu ñëpp meloon ni ñoom, te moo ne ñëpp a baax. Waaye nag jagle bu ne daa am, ku ne danga am sab jagle. Yal na leen fi Yàlla yàggal Mbàkke, wéral leen, saxal leen ci lii ngeen ne. Nun seeni njaboot de, na ngeen xam ne ñun jàpp nañ ne li leen war lépp yéen a ngi ci. Nun daal noo dese, noo ami sikk, noo jubadi, ñoo melul nin war a mel. Waaye na ngeen ñu ñaanal nu nangoo topp seen ginnaaw. Wóor nañu ne bu ngeen àggee fa ngeen jëm te geesu gis nu, nu nit dana nu baax, dana nu jub, dana nu mel ni nu war a mel. Waaye ñoo ngi sant de ci bokk gi nu bokk ci ñi ñuy tudd di leen tudd yéen, nu mu mel ni nangu ngeen ñoo njaboote. Jërëjëf Mbàkke.